بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokki internet yi suivre Infoline TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di wax képp kuy wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay jox sunu loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Oustaz Mass Ndiaye fas yéene ànd ak yéen ci ayu bés bu jot, ajjuma bu jot, fii ci suñu émission bu am solo bi di Xam Suñu Diine. Incha Allah ñu fas yéene jàngalante suñu wàllu diine, naka la ñuy jullee, naka la ñuy wooree, naka la ñuy jaamoo suñu Borom, kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñan ñooy ay saxaabaam, ñan la àndaloon ba wàcc fii ci réew mi, ñan ñooy suñu mag ñu baax ñi, kilifa diine yi, ana lan la ñu liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp fas yéene nañ koo càmbar fii ci Infoline TV. Infoline TV laa wax, bu kole info bi ànd ak S. Incha Allah ñu ngi ñaan mbokki internet yëpp nañu abonné ci suñu chaîne bii di Infoline TV, te bu leen fàttee bës cloche bi, ndax yeneen émission yi am ci Infoline yépp te am solo ngeen mën see jot. Incha Allah ñu ngi sàkku ci yéen, ku ci am commentaire am na ko dugal. Képp ku ci am laaj bu muy laaj ci wàllu diineem, mën nañoo woo ci numéro bi di 77 200 33 90, wala mu woon ci 70 645 92 68. Incha Allah lépp fii ci Infoline TV lay amee. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu lépp luñ fi taataanee, Yàlla nañ ko xam, lépp luñ ci xamee, Yàlla nañ ko mën a jëfee, lépp luñ ci jëfee, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.